Jërë ngeen jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, rawatina ñiy suivre Grand Théâtre TV. Ah, nuyu nañ leen, ziar leen comme ni ñu ko defee chaque jour rek, di leen toppal làmb ak képp ku bokk ci làmb rek, fépp fu mu mën di nekk. Ñu dékk leen suñu micro, waxtaan ak ñoom. Moo waral tey ñu ñëw fi nga xam ne mooy Parcelle, seet si koo xamante ne mi ndaanaan la, def lu ne ci biir làmb, amoon départ bu am solo ci biir làmb, mais dañ jékki-jékki kenn gisu ko, kenn dégg ko, xamuñ ci lu mu nekk. Mais Thier moom toujours égal, day xool li nga xam te moom la gars yi bëgg, fépp fu ñu mën di nekk ñu fekk leen fa, jël li waxtaan ak ñoom. Moo waral tey ñu koy séq ki nga xam ne mooy Ñaari Yaar, di mbër la boo xam te mi ngi woon ci biir làmb. Xaw ma ne dafa bàyyi, xaw ma ne bàyyiwul, mais lépp rek bu nuyoo ñu dugg ci waxtaan bi dina leer ci Grand Théâtre TV. Kon dañ koy bàyyi mu nuyu ñu ci Grand Théâtre TV. Ñaar, siyaar naa la.
Waaw, mais grand, maa ngi lay fay. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, gërëm samay ñaari waajur, di gërëm waa kër Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam, di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp, di nuyu suma yaay bu baax, di nuyu waa Grand Théâtre TV, xam nga, di nuyu waa axlu làmb yëpp, waaw.
Ci ñu lay suivre à travers Grand Théâtre TV, boo ñu bëggee présenté kuy Ñaari Yaar, naka lay demee?
Bon, Ñaari Yaar benn jeune lutteur la, xam nga, màggee juddoo Pikine, màggee Parcelles, xam nga, bëgg làmb à vers Tyson, xam nga, ñu ma ama seen. Waaw, juddoo ci koñ boo xam ne tamit la sport rek la ñuy suivre. Waaw, ku si mel ni Pikine ak Parcelles. Waaw, mën naa ne ñu depuis bi ma commencé entraîner ci ñoom nekka ba ci man ni ma duggee arène. Waaw, nekkoon xale bu xawoon lëj nag. Waaw, loolu.
Ñaari Yaar, lu ko dugal ci làmb?
Làmb nag, li ma si dugal, maanaam mun naa ne nekkul Yàlla, mbiru Yàlla la daal. Mbiru Yàlla, parce que man bi gars yi ñoo doon bëri, ñoom maxa affaire yooyu, su ma copains yi ñoo doon bëri, man daaw moon bëri. Mais benn jour lañ dem géej rek, kon ko dama bëggoon affaire ay lettu affaire yooyu. Gars yi bi ñu demee géej, ñu taxal ma suuf quoi, ma daay siisu kon ko dama xaw a kii. Man ne ma commencé di ànd ak ñoom, di dem di entraîner ay ñoom jaañ, xam nga, maxa affaire yooyu, ñuy entraîner di entraîner ba bés jot ma commencé nag di bëre.
Ba virus bi dugg la.
Waaw, ba virus bi dugg ma daal. Mais Tyson moo tax ma gën a bëgg làmb. Waaw, moo tax, parce que moom moo nekkoon sama idole, moo nekk sama idole. Parce que dama rappelé wu bi muy bëree ak tubaab, non, Cheikh Mbaba.
Cheikh Mbaba.
Dama naa stade boobu. Man demee stade bi Tyson daanee ba nit ñi ñibbi, man ma des ci stade bi. Kii am na woon benn kii fourneau bi Tyson doon jaaroo. Man maa ko yóbbu woon Pikine. Gars yi fa lañ ko bàyyi woon, maa ko jël yóbbu ko ba Pikine. Waaw, xam nga, looloo ma gën a dugal ci làmb.
Gën a poussé. Mais dañuy gis Ñaari Yaar départ am dafa amoon solo trop ci mbapat, bëre ak ay ndaanaan, dem ba ci biir dugg arène, indi départ bu doy waar. Sa départ ci biir làmb, sa bëre arène, ndax yaa ngi koy rappelé bu baax a baax?
Waaw, maa ngi koy rappelé bu baax, parce que àdduna moom boo si nekkee dañ naan da ngay sabablu rek, suñu borom moo indi ay xéwalam. Waaw, bi ñu dugg ci làmb, yaakaaruñu woon dinañ am loolu ci làmb. Waaw, ñu bëre mbapat nag, ñu bëre mbapat bu baax, xam ko, ànd ak suñuy mag. Xam nga, bi ma duggee arène tamit, suñu borom bettee ma ci xéwal. Fi ma ci bettee ay xéwal, aw ma expérience, ànd ma ak benn mag, nekk ak ay xale kese. Kii fakastal daf lay yomb daal. Waaw, ñu sante ko nag suñu borom bu baax. Ndax kenn dégguñu ci lu ñàkk fayda, kenn gisuñu ñu def yëfi waaye ku waye di. Waaw, loolu moom ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, xam ne lu jot rek suñu borom dina ko def.
Ñaar bëri na ñaata combat?
Bon, bëri na neuf combats.
Neuf combats.
Neuf combats, waaw.
Ñaata victoire?
Am naa cinq victoire.
Wala quatre défaites?
Non, trois défaites, benn bi sans verdict la, waaw.
Léegi sa neuf combats yi, sa cinq victoire yi, mën nañu xam kan ak kan la?
Bon, cinq victoire yi, waaw. Bëri na Kara Doole, maa ko daan. Boy Dalifor, Abdou Ngué ñaan, Sandrep. Sandrep ak mu tudd waay beneen mbër.
Dina ñëw.
Ikiri ki la nekkoon, ikiri Bawol bu njëkk ba.
Bawol bu njëkk ba.
Waaw, Bawol.
Birahim de wala?
Birahim, non, pas Birahim de, pas Birahim de, Birahim Junior.
Birahim Junior.
Waaw, ñooñu la woon. Cinq yooyu la daal, suma juumul daal, parce que dafa xaw a yàgg.
Léegi trois yi, kan moo la daan?
Trois yi, Caat moo ma daan.
Caat Boy Bambara.
Caat Boy Bambara moo ma daan ak mu tudd doomu Jalaaw.
Doomu Jalaaw.
Ak Sandrep kii Ngel Jon.
Ngel Jon, Ngel Jon bu mu yaar. Mais départ Ñaari Yaar, ñu dem ba ci biir mu mel lu arrivé. Luy problème Ñaari Yaar ci biir làmb?
Waaw, demoon nañ nag ba ci biir, ñu amoon ay jafe-jafe yu métti yoo xam ne mbiru suñu borom la. Waaw, nekkoon xale, xam nga, di ànd ak ay xale kese. Nekk si benn équipe boo xam ne amuñu doole, amuñu mag. Ñu amoon ay jafe-jafe encadrement bu baax sax. Waaw, léegi nag bu ñu si jugee noonu, ñu nekk am ay tolof tolof, jugee foofu.
Ci lañ demee Tay Shinger, xam nga, Yàlla def loolu antuwul tamit, ñu ñibbisiwaat fii Parcelle. Waaw, samp suñu écurie bopp boo xam ne écurie boo xam ne ñun ñoo fa nekk. Dañuy xale fa lañ commencé, muy Alaaji Dambay, écurie Alaaji Dambay. Drapé la tuddoon, ñu tuddee ko Alaaji Dambay. Waaw, di fi dàq suñu wërsëg daal.
Mais Ñaari Yaar mosul nekk écurie Habib Ndiaye?
Waaw, foofu laa commencé. Foofu mooy foofu laa débuté, parce que fii laa jógee dem foofu. Écurie Parcelle laa nekkoon, mais bi ma bëggee bëre nanguñu woon ma bëre, parce que dañ doon wax damaa tuuti. Waaw, te man amoon naa gëm-gëm ba nga xam ne su gëmoon naa ne làmb dinaa si am dara. Waaw, loolu lu ma gëm la. Léegi ci laa demoon ci Habib Ndiaye nekk fa, parce que sama mbokk la. Waaw, sama doomu maam la. Bon, histoire boobu moom bëgguma si ñëwaat quoi, parce que dafa am ay mbir yu métti yu si am yoo xam ne.
Sa diggante ak moom.
Waaw, yoo xam ne jaru ko quoi, parce que ay mbokk lañ, garaawul quoi.
Écurie bi dafa am ay gënalante ci biir wala ay lan la?
Non, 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 affaire àdduna rek. Xam nga àdduna moom des fois da ngay jaar si benn mbir pour nga jàng si. Loolu tax na tey ma jàng si lu bari. Sama xaalis kenn du ma ko yoral. Kenn du ma demal wuti musique yu bari daal, yu bari yoo xam ne affaire famille la, jeex na, anyway ñu avancé.
Mais est-ce que loolu tamit nekkul ne moo gën a yeexal yoonu Ñaari Yaar?
Waaw, bokk na ci quoi, parce que man ni ma duggee si làmb dafa xaw a métti quoi. Fekk ma suma papa nekk mbër, fekk ma suma yaay nekk am doomu mbër wala yooyu. Waaw, fekk ma ci kër gi kenn takk ngeem, Yàlla suñu borom man la ko natoo. Ci samay maam nag amoon na, mais man la Yàlla natoo ma nekk mbër. Bi mu amee tamit suñu borom dimbali ma ci ak sumay waajur. Waaw, ñu encadré ma. Waaw.
Gars yi amoon ci yow yaakaar bi ngay départ, nañ ne Pikine avant relève di génn ay Ama Baldé, ay Boy Niang, dañ naan wax à part Tyson, gars yi am nañ yaakaar trop ci Ñaari Yaar mu téye Pikine ëllëg. Mais ñu gis ni nga arrivé après loolu luy problème bi quoi, lan la?
Waaw, loolu moom sant Yàlla rek. Mun naa ne àdduna moom loo gis rek dalay jàngal. Waaw, parce que xale bu ndaw laa, dew ma fenn. Loolu yaakaar boobu ñu am, Yàlla na ko suñu borom motali. Nit nag du ñàkk ndog-ndog, ndax tey mënoon naa dem ba tollu benn sommet bi am ay ndog-ndog, boobaa du ma xam nu ma koy gérer. Mais nii mu ñëwee, sant naa si Yàlla bu baax. Sant Yàlla bu baax nag. Waaw, gën a góorgóorlu, gën a gàtt tànk. Parce que gàttu ma woon tànk. Fu ma nit daan gis, fu ma nit invité damay ñëw. Ma jàppoon nit ñëpp comme sama bopp, fekk boobu nekkul loolu noonu. Waaw, mais sant naa Yàlla bu baax. Di wax ne maa ngi ci liggéey bi, làmb maa ko bëggal sama bopp, waaw.
Mais est-ce que Ñaari Yaar li ko làmb jaraloon à 100% ay jamono au départ, ndax ba léegi mi ngi ci moom quoi?
Si, moom la ma jaral ba tey ah. Parce que heure bu ñu amee combat, bu ñu amul combat, nit du ñu gis mu xeeb ñu. Waaw, nit du ñu gis ñëpp xeeb ñu. Saa bu ma ñëwee làmb, benn kàddu bi rek ngay dégg. Waaw, Yàlla mooy indi ay dog-dogam te nangu nañ ko nag. Waaw, nangu nañ ko lool. Waaw, parce que gis nañ mbër yoo xam ne tey demoon nañ ba ne làmb bokkatuñ ci. Te Yàlla boolewaat na leen ci ba ñu lekk seen wërsëg. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy kàttanal doomu aadama, mu boolewaat ñu ci. Waaw, loolu kese la ñuy ñaan.
Sa diggante ak mbëru Pikine lan la?
Bon, jàmm, jàmm, jàmm. Aw ma ci kenn Bon, aw ma ci kenn xaar ma Yàlla.
Relation mi ngi dox ba léegi wala?
Ñi ma ciy dégganteel, mën naa ne ñi nga xam ne dégguñu ma sax, jàmm lañ sekk. Mais ci relation mbëru Pikine, benn nit laa ci dégg.
Muy kan?
Muy Ama Baldé.
Muy Ama Baldé.
Waaw, moom mooy toog boobu si yàgg, xelam na ci man, mu woo ma. Ci loo nekk, yaa ngi si jàmm, góorgóorlu, dina baax. Lépp dina baax, muñal. Loolu moom mën naa ko seede. Mais ñeneen ñi des ñëpp nag samay frère lañ. Jàmm laa leen yéene, jàmm lañ ma yéene.
Mais avant loolu noonu, Ñaar amoon na relation ak mbër yooyu noonu ñu nekk Pikine, wala amul woon ak ñu mu relation noonu?
Waaw, ñoom ñëpp samay kii frère lañ. Eumeu Sène suñu mag la. Suñu mag la bu baax. Li ma dund ak Eumeu Sène, dund ma ko ak mbindeef ci kaw suuf. Loolu moom xam na ko, parce que Eumeu Sène avant muy bëree, mën naa ne tey ñi mu raxoo nii ñëpp, man maa si gënoon yeey. Parce que avant muy bëree, man fekk na man ak moom ñu nekk. Parce que daf daan yar ay xaj, man maa ko daan wutali yàpp xaj marché Jibi Sarr ak ñoom Mademba, sama gaay yi, ñoom Batista. Ñun ñooñu ñoo ko daan wutali ay yàpp xaj. Waaw, xam nga kon sekk nañ relation yu nice. Booy ñaa noonu, yeneen mbëri fa nekk noonu. Mais Ama daal laa xam ne moom mooy toog ba mu yàgg mu woo ma téléphone: ci loo nekk, yaa ngi ci jàmm. Te nag nit bu defee lu baax, Da nga koy wax.
Ngay wax.
Man du ma ne kenn Yàlla ngi lay nuyu te gisuma ko, mais moom moo def li tax ma wax ko. Parce que bëriwuma lu may génn di wax ci benn mbër wala di def naka sudul noonu. Mais moom mooy toog ba si yàgg mu nemmeeku ma. Te loolu mënoon na ko si bañ a fekk. Mënoon na ne làmb neex na ci côté am, Ñaari Yaar sama yoon nekkul ci moom, parce que bëri na ñoo xam ne sekkoon na ñaa ñoom lu ëpp loolu te defuñu ko. Waaw, moom mu ngi koy def.
Léegi loolu am na lu mu Lu mu la jàngal ci biir làmb, fi nga tolloon ci biir làmb, ni nga débuté ndoo, foo jógee, àdduna ñëpp jug topp la, ak fi nga toll moment bii nii, am na jàngal ci yow?
Waaw, bu baax, bu baax, parce que tey mën naa ne li moment bi gën a métti moom laay dund quoi. Maa ngi ci sant Yàlla nag bu baax. Aw ma ci bor, sàccu ma ci, fenu ma ci, dew ma di ñaanaatu, kenn xamul sama soxla. Waaw, maa ngi ci sant Yàlla bu baax. Li ma jàngal mooy que ne bu neexee ñëpp ngay gis, mais bu naqaree ñi gën a jege ngay gis. Tey mën naa ne suma benn xarit laa xam ne mooy suma, foofu laay def lépp, muy Jaañ. Atelier am laay nekk, su ma demoon entraînement foofu laay nekk. Même bu fekkee damay dem entraînement fa laay jaar soog a dem. Su dul loolu maa ngi nekk si ma sama mbay ñaa bi, ci ñoom Tina ak ñoom ñaa, ñoom Kalidou, xam nga booy daa. À part ça, xam nga sama néeg laa toog jàpp sama ñàmbur, suma soxna, sama yaay. Mën naa ne ñooñu daal ñoo gën a, ñoom ñoo gérer samay mbir daal, waaw.
Ñaar, kañ la gëj a bëre?
Bon, maa ngi gëj a bëre le 18 mars, ah waaw, le 18 mars, waaw.
2021 wala 2020?
waaw. 2020.
2020 nga jëlee ci defet.
Waaw, maa woon ci defet, waaw.
Boobu léegi lu gars yi waxaat ci yow?
Bon, dañuy wax mais duñ nangu. Da ngay gis ñu proposé la mbër. Mais yow, man dama ne dootuma defate li ma daan def. Parce que tey boo xoolee sama carrière, ñi ma ci bëreel ñëpp waru moon bëre ñoom. Maa leen raw ci làmb, xam nga position bi ma nekk moo gën a baax. Mais tey làmb moo bindoo ni nga xam ne soo amul jàppale rek.
Waaw, il faut nga am doom bàjjen.
Voilà, il faut nga am ku la jàppale, ñu am kuñ la ragalee ak yooyu pour ñu mën di lay yóbbu ci benn niveau bi. Waaw, mais maa ngi sant Yàlla bu baax nag. Am naa ay nit ñoo xam ne nit ñu baax lañ, ku si mel ni grand waxaab seen, xam nga, ak benn boy bu ñuy wax Bunaama, xale la. Mais depuis bi ma commencé bëre la ma commencé supporter, nekk xale bu ndaw. Moom kese moo may woo. Sama téléphone mën naa ne moom laa ëpp lu may waxtaanal. Waa Pikine yëpp maa ngi leen di bégee, di leen nuyu. Waa fans club bi nekk foofu tamit aw ma seen fay, parce que mënoon naa jóge Pikine ñu bàyyi ma, mais tey lañ ma gën a jàpp. Xam nga, di gërëm grand Abdallah, xam nga, grand Mamor Touba Océan. Moom tamit ñooñu ñu may jàppaleñ, bàyyiwuñu ma. Sama benn sœur bu nekk États-Unis, bàjjen américain lañ koy wooye, moom xam na Seynabou. Xam nga, ñoom Adja Tall, Assou Faye, Abi Ngunjaan, sama famille daal kenn bàyyiwu ma. Aji Pay, xam nga, Moussa, ñoom ñëpp dañ siy jàpp daal. Papa sama mag yi. Sama mag yi maa ngi leen sant bu baax. Ku si mel ni Binta Ndiora, Papa Laay, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. As ñoom ñu ngi may jàppale bu baax a baax a baax, waaw.
Léegi ñi lay woo di la démarché, yan adversaire lañ lay proposé?
Bon, ay remorque lañ lay wax.
Remorque.
Waaw, remorque lañ lay wax, te man fi ma soxla mooy ci kaw.
Ci kaw.
Modou Anta yàgg naa ko tëkk, na ñëw ñu bëre. Brise de Mer combat la. Baara Ndiaye bu fort.
Baara Ndiaye am na.
Xam nga, ñoom ñu ñëpp dama leen doon laaj. Tey suñu borom moo weddi rek, mais kon instant bi maa ngi ci buuxante bi. Te dama bëgg grand contre côté bi, bëgg naa ci bokk.
Nga cee bokk.
Bëgg naa ci bokk. Bàyyi ma ñor mën na ma may sens.
Waaw, ñu am na combat.
Am na combat, na ma keneen may sens. Waaw, na ma gars yi may sens.
Mais ndax sa diggante ak Remarque jaaduwul?
Non, sama diggante.
Comme dafa am ci loo jige, ñëw prouvé, wane waat lu leer pour mën a yéegaat ci kaw.
Non, sama diggante ak Remarque jaaduwul. Waaw, parce que tey ñi ma yor dañ ma biñ ma bi ma leen waxee dama bëgg a bëri man.
Daa diis, daa metti nag.
Man dama ne dama bëgg a bëri ak Remarque. Non, man doore.
Day doore de.
Man ngay waxal de, doore. Ah moom.
Remarque day doore de.
Non, naa la wax benn wax de. Ñoom koo ci dem laaj. Naa la su may jël ñaari yaar fu leer laa koy teg.
Koy xool pare quoi.
Voilà.
Ok.
Waaw, te tollatuma foo xam ne léegi damay jékki-jékki rek jëm mbër. Man maa bëggoon bëreek moom. Mais bu ma toogee wax staff bi, ñu ne ma carrément da ngay xool ci kanam. Pas ngay xool ñi nga xam ne ñoo ci ginnaaw. Waaw, dëgg la, champion la nag. Champion la, ko la man dam ko respecté. Champion la, mais bëgg naa bëre keneen ku dul moom daal.
Waaw, su ma juumalee am na promoteur bu doon dox sa combat ak moom ah.
Waaw, dafa am benn promoteur bu xam ne suñu koñ fi la dëkk, suñu benn grand la. Ousin la.
Ousin Production.
Waaw, daf ma mosoon woo daaw. Bëggoon sama combat ak Remarque, ma joxoon ko aval ne ko waaw. Bi ñu defee noonu, corona bi ñëw, waxaatu ci, waxaatu ci ba fan yee mu woo ma, mu ne ma dama bëgg sa combat ak Remarque. Ma ne ko non, man moom ren bëréewu ma quoi. Parce que yaakaaru moo ne saison bi dina ubbi.
Mais kon da ngaa parewul mbër.
Non, du question pare.
Ah mais mbër bu ndaw du pare pare rek.
Non.
Saa bu ñu la fëggee rek marchandise, comme ni ko père Massi di waxee, marchandise bu jaree bu jarul nay rafet.
Man Yàlla def maa dimbali mooy du ma delloo avance. Man même bu ma parewul, damay jël avance bi, dinaa pare.
Mais léegi la moo tax mënul la bëgg na si combat, nga ne ko non, ren bi ren. Bëggoo bëre.
Waaw, parce que xam lu tax.
Waaw.
Dafa wax benn wax boo xam ne daf ma déranger. Mooy dafa taxaw mu ne dafa dem CNG, ñëpp toog.
Waaw.
Mu ne ñaari yaar bàyyi na bëre.
Mu wax loolu mu promoteur.
Waaw, te loolu daf ma métti nag quoi.
Ndeysaan, loolu jaadu.
Ba sama ménageur woo ma di ba ma ko wooyee Matar Ndiaye, maa ngi koy nuyuwaale. Di ko sant, di ko gërëm. Waaw, di ko sant bu baax a baax a baax. Mu expliqué ma ne ma man de maa ngi doon dox sa combat, mais dafa am promoteur bu ñëw CNG ne dangaa bàyyi bëri. Ma ne ko kooku Ouzin la, mu ne ma ne ko bëggoon na sama combat, bëre lu mu ko. Xam nga, kon warul taxaw di wax ne man damaa bàyyi bëre di ma yàqal. Man bëreewu ma, bëre lu ma ko quoi, parce que ñoo dëkk na rafet quoi. Waaw, parce que boo waxee loolu daf may yàqal. Musul dégg man taxaw fenn ne bàyyi naa làmb wala yooyu. Su ma koy bàyyi du moom laa koy wax. Waaw.
Ok, loolu mooy problème bi quoi.
Waaw, loolu mooy nekk problème bi quoi.
Mais kon ñaari yaar ba tey bàyyiwul làmb, mi ngi ci biir làmb di xaar avance.
Jamais, jamais de la vie, du ma bàyyi.
Mais moom tey bu tourné waatoon bëggaat su beneen combat, même bu lu remarque sax, pare nga pour bëre?
Man awma problème boobu. Moom suñu mag la, fii la dëkk si koñ bi. Mais doomu aadama da nga koy waxal lu mu wax.
Dëgg la.
Man du ma ko waxal loo xam ne waxu ko. Bi ma wooyee, li ma ko wax dégg na ko. Kon am na loo xam ne su demaatee di ko ëlbatiku day mel ni comme yàq la. Te loolu rafetul quoi, ñun ñoo dëkk. Rafetul. Man mosuma taxaw sax si site internet di wax wala ji kenn xamee ma loolu. Waaw, mais na bàyyi loolu quoi, loolu baaxul.
Làmb ji sàjj na, gis nga combat yi mi ngi taxaw. Naka nga gisee combat yi taxaw?
Waaw, mais combat yi taxaw si jaadu na. Jaadu na, mën naa ne man dama daan toog. Pour wax la dëgg quoi, dama daan toog di rêver jël ñetti avance.
Jël ñetti avance.
Man.
Déjà.
Te boobu loolu amagul.
Dara amagul, waaw.
Moo tax su ma gisee mu am damay sant Yàlla quoi. Ma xam ne ñaan yi may ñaan, suñu borom mu ngi koy def, donte ne ñëwul ci man. Mais ñi mu koy jagleel.
Mi ngi law ci mbër.
Waaw, mu ngi law ci mbër yi. Waaw, di gërëm tamit suñu président Gris Bordeaux.
Waaw, Gris Bordeaux.
Waaw, association des lutteurs en activité, di nuyu waa Dekki Làmb yëpp. Ñëpp nag, ku lim da ngay juum. Di nuyu waa Dekki Làmb yëpp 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 yëpp, di ko teg ci loxo Gris Bordeaux.
Sa frère am na combat bu rëy, muy combat royal Ama Baldé. War a bëre ak Modou Lo. Ndax xam nga important combat boobu ci moom ak moom naka la war a fas yéene préparer combat boobu?
Waaw, xam nga làmb la, làmb la moo Modou yëpp. Waaw, ay jàmbaar lañ, xam nga, di leen ñaanal jàmm rek. Parce que Pikine ak Parcelles ñëpp benn lañ. Ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin, te xam ne làmb mooy gagné. Ama ak Modou Lo, làmb mooy gagné.
Mais ñaar nu mu gisee combat boobu?
Bon, combat bu nar a neex la, ah, combat bu nar a neex la.
Mu dafa doy waar de.
Waaw, mais noonu la, noonu la. Modou ndaanaan la, Ama ndaanaan la.
Ama, boo ko doon moytuloo ci Modou, loo koy moytuloo?
Ama, non, xam nga nag man position bi ma nekkee mënuma.
Yaa ngi biir parcelle de.
Non, mënuma, parce que xam tax sama yaay daf ma mos a woo benn jour, mu ne ma bu Modou Lo di bëreeg waa Pikine, gis naa ni ngay doxalee. Dama bëgg nga bàyyi loolu.
Dëgg la.
Te sama kilifa la. Moo tax waa Pikine ak waa Parcelles bu ñuy bëree damay neutre.
Xam nooy waxee.
Waaw, damay neutre. Damay neutre. Parce que bu njëkk dama daan wane ne carrément Pikine laa dëkk. Mais sama yaay moo ma woo yedd ma ak yenn grand yi nekk si koñ bi. Ne ma léegi Pikine ak Parcelles da nga leen boot. Waaw, comme gars yi bi ñu naan double nationalité. Man maay borom double nationalité. Waaw, loolu moo tax ñoom daal maa leen di ñaanal jàmm daal.
Waaw. Boy Niang, Balla Gaye numéro 2. Combat boobu taxaw na. Boy Niang yàgg na dëkk Balla Gaye, yàgg na bëgg a bëre ak moom. Ñu gis Balla Gaye parcours bu mu def. Boy Niang tamit reyante ba toll ci moom ba ñu war a bëre ñoom ñaar. Noo gisee combat boobu?
Waaw, comme li may wax rek, xam nga làmb moom noonu la. Waaw, ba Balla Gaye defoon na ko fi mag ñi. Sañaxal na ñoom Tyson.
Ñoom Yékini.
Ñoom Yékini, Baboy.
Baboy.
Xam nga tey Boy Niang bu ñëwee def loolu, répétition la rek. Boy Niang tamit am na ñeneen ñu ko war a def noonu. Waaw, comme noonu làmb noonu lay bindoo, mais du nekk ay kii daf ma yëpp wala du sama morom. Balla Gaye champion la, loolu moom kenn werantuñ ko. Boy Niang tamit champion la. Waaw, bëgg na.
Mais ñaari avance yi mu boole jël, Tapha Tine, Balla Gaye, ndax loolu du diis moom?
Waaw, xam nga làmb nag risque la. Waaw, tubaab dafa ne qui tente rien n'a rien.
Bien sûr.
Waaw, nit ki boo jërul risque doo dem fenn.
Doo dem fenn, waaw.
Waaw, loolu moo tax ñaari avance yi baax na, parce que day tax làmb suqaliku. Day tax la, parce que làmb benn instant bi da nga demoon ba jàpp ne mbër yu bëri tey bu ñu demee Europe dañuy toog.
Dëgg la.
Parce que dañu jàpp ne làmb jeex na fi.
Waaw, làmb dee
Te pourtant Yàlla ay mbiram noonu la koy defee. Day am benn moment boo xam ne pente lay ne. Am moment boo xam ne ñëpp dañuy nekk ci kaw. Waaw, loolu moo tax daal li ma naan sama mbokk mbëri nañ gën a góorgóor rek, Yàlla baax na.
Boo amee looy message booy lance la temps ñu tàggatu, lu muy doon?
Bon.
Njabootu làmb ak.
Bon, di sant grand Vieux.
Waaw, Vieux.
Vieux moom maa ngi koy sant bu baax, sama mag la te nëbbatuwul.
Ndeysaan.
Sama mag la. Lépp lu baax lu mu am, man la ci njëkk xalaat. Maa ngi koy ñaanal liggéey bi mu jug nii, Yàlla na dem ba mu fi boppam.
Amiin yaa rabbi.
Parce que loolu lañ koy ñaanal. Nekkul ci koñ bi nag di jaxase wala di def naka solo noonu. Képp kum ci gis li mu gëm la lay wax. Maa ngi koy ñaanal bu baax. Man di ñaanal Mouhamed Ndiaye tamit. Waaw, bu TFM. Parce que Vieux moom ma booleeg moom, may liggéey ak moom. Mu may jàppale bu baax.
Di ko sant bu baax. Vie bu ko neexoon mu dem seeti ñeneen. Di nuyu tamit troupe bi ma nekk di jouer ay film, affaire yooyu, muy waa Gëm Sa Bopp.
Waa Gëm Sa Bopp.
Waa Gëm Sa Bopp, di leen gërëm bu baax. Président Gora, président Abdou Diouf, présidente Marème. Maa ngi nuyu ñëpp, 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 ku da ngay juum. Di nuyu benn mouvement bu bees bu nekk fii bu ñuy wax Air Pur.
Air Pur.
Air Pur, Abdou Wahab Sène jiite ko. Bëgg nouveau Parcelles Assainies. Parcelles Assainies la bëgg changer. Di ko ñaanal, Yàlla na ko suñu borom jox mairie bi.
Jàppale ko.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla jàppale. Bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga, di nuyu sama waa kër maam, waa kër Fala Latir yëpp. Xam nga, fukki penc ak ñaar yëpp maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu ñëpp, groupe Boss Baara. Waaw, xaa Baara maa ngi koy nuyu bu baax. Groupe staff bi. Di nuyu fans club ñaari yaar yëpp, yu Pikine ak yu Parcelles, Mansour Demba. Xam nga, Pape El Hadj Kalidou. Xam nga, ñaa Kalidou, ñoom ñëpp daal.
Yaa ngi nuyu ñëpp.
Xam nga, di nuyu ñëpp, sama soxna.
Jaajëf, waaw.
Surtout sama soxna.
Waaw, boobu nuyoo woon nag tey doon dogu de.
Waaw, maa ngi koy gërëm bu baax a baax parce que bi mu méttee moom laa gis.
Dëgg la.
Bi mu neex xamante wuñu, mais bi mu méttee, xam naa ne teel a am soxna, loolu tax mu baax. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Xam nga, di gërëm suma yaay bu baax a baax a baax a baax. Sama tam ku ma jàppale la, su may mag yi maa ngi lim, maa ngi gërëm ñëpp. Ku lim da ngay jum. Di nuyu sama xarit Keuz Diagne, El Hadj Adama Mbaye, Alaaji Mbaye, xam nga, Galaay, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm. Yow tamit maa ngi lay remercier bu baax. Waaw, di leen ñaanal jàmm.
Loo ci Grand Théâtre TV?
Waaw, Grand Théâtre TV mooy bomb. Waaw, Yàlla na ko Yàlla fi yëkkati ci kaw a kaw a kaw. Waaw, bi jaay Seydina Mohamed. Di wax gars yi nañ ma jox combat ma bëre. Waaw, gars yi nañ ñëw ñu bëre.
Yaram baa ngi xasan.
Waaw, Brise de Mer. Na ñëw ñu bëre quoi.
Brise de Mer.
Waaw, loolu combat la.
Ak kan?
Modou Anta combat la, na ñëw ñu bëre. Waaw, na ñëw ñu bëre. Waaw, ñooñu nañ ñëw ñu bëre quoi. Waaw.
Am na solo, mais sa digganteeg Sococim wala Serigne Ndiaye 2 foofu neexul?
Loolu bëgg naa. Sococim, Serigne Ndiaye 2 bëgg naa. Parce que dafa jot quoi. Waaw, dafa jot quoi. Waaw, loolu nag maa ngi ko teg sama loxo vieux, grand vieux. Loolu xam naa ne dina si jàpp bu baax. Waaw, incha Allah.
Mbégte ah.
Ok, jërëjëf.
Jaajëf. Acca kon v am nañ mbégte ak kontaante bu baax a baax ci ki nga xamante ni tey moom lañ seet si woon, mi ñaari yaar. Xale la boo xamante ni ndaanaan la, champion la, nekkoon ci làmb di ci def lu am solo ba léegi mi ci biir làmb. Mais dañuy gis départ am mu nekk xale boo xamante ni amoon na yaakaar ci moom trop ci biir làmb ci Pikine. Mais dañuy gis kat après fi mu mujjee, mais lépp rek di ko xamal ne que àdduna moo demee noonu. Tout début est difficile. Jàpp te bàyyi moo lay tax a egg fi nga jëm. Bañ a góorgóor, bañ a découragé wu, gën a góorgóorlu, yokkaat cere dolliwaat ñeex, xam ne làmb kenn moomu ko.
Waa écurie Alaaji Dam Mbay, maa leen di gërëm bu baax. Booy ku lim da ngay juum. Maa mais damay jël nuyoo bi yëpp teg ko ci loxo Maxa.
Maxa.
Ak Jean Menke suñu entraîneur. Bàyyiwuñu. Chaque jour dañuy jàppale. Waaw, maa leen di nuyu ñëpp. Ku lim rek da ngay juum. Waaw, di nuyu tamit Baara bu Ama.
Baara bu Ama Baldé.
Waaw, Baara bu Ama.
Papa Sambène.
Doomu ndey Papa Sambène, ku sonn ci ñun la.
Baye Fall bàyyi noonu.
Ku sonn ci ñun la, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Émission bi ci Baye Fall lañ ko waroon defee. Mais ak ni mu demee nii moo tax ma ne nañ ko defee fii parce que dama bëgg séddale. Waaw, moom ku baax la.
Jaajëf. Waaw. Am na solo. Kon ñu ngi koy gërëma di am mbégte kontaan si moom. Tey suñu invité ñaari yaar la, dégg nga kàddu yu mu yëkkati ah. Xale la boo xam te mi ngi ci biir làmb di ci wane boppam. Kon na ko gars yi bàyyi xel, promoteur nañ ko bàyyi xel, gëstu ko, jox ko combat, ndax xam ni mbër la boo xam te ne bii su bàkkoo mu neex, su bëree mu neex. Dégg nga tamit adversaire yi mu cité pour bëgg a bëree ak moom, loolu lépp dañ koy bàyyi ak ñi nga xam ne ñu ngi suivre, dañuy bàyyi xel. Grand Théâtre nii la woon ah. Kon ni ma ko defee chaque jour rek, fépp ndaanaan nekk rek ak képp ko bokk ci làmb, fépp foo mënti nekk, ñu fekk la fa, dégg la suñu micro, waxtaan ci wàllu làmb. Di béggee bu baax a baax suma technicien, suma caméraman muy V, liggéey bi am na solo trop. Di nuyu équipe bu Grand Théâtre bi yëpp, ñi ngi am mbégte kontaan seen, di leen wax jàmm ak xéwal, Yàlla na ko Yàlla tuur si asoon sunu gaal. Jërë ngeen jëf, wasalaam.